Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu, waaye di nuyu waa diwaan bi yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi ci diwaanu salawaat, te mooy allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin alxaami wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasfi bi jaahi amradi wa asqaami. Salaatu gi nga xam ne mi ngi ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, waaye mi ngi ci muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra. Ñaari téere yooyu salaatu gi mi ngi ci, muy salaatu goo xam ne Cheikhul Xadim moo ko def, waaye nag salaatu goo xam ne dafa am doole lool ci saafara ragg yi ak jàngoro yi. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa moo xam ne nga xam mooy alxaami, na nga sëlmal ci moom ak ñam ak saxaabaam, waaye na nga saafara ci barkeem, ci darajaam moom samay feebar ak samay asxaam. Baatub nag amraad ak asxaam jamu la. As suqmu nag wala almarad mooy bépp feebar. Kalimatun am la, baat bu yaatu la, waaye def koy boole rek ci bépp feebar buy dal nit. Bépp feebar bu dal nit, bu ñu xamee ban xeetu feebar la, loolu marat lay tudd. Ñu ne ah, kii kat dafa am jafe-jafe xol, feebaru xol, ñu ne maradul xal bi. Kii kat dafa am jabet, ñu ne dafa am maradu suukar. Kii kat dafa am cancer maraditaal, ñu ne kii kat dafa am feebaru cancer. Kon bépp feebar bu ñu xam ne lii feebar sàngam la, loolee mooy marat. Kon feebar yi nga xam ne dañ koo xam mu dal ma, ñu xam ko, feebar yooyu nag ma ko saafaraal ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee asuqmu nag wala asaqm, moom mooy feebar bu yàgg ci nit. Xamees na lan la, waaye yàgg na ci nit ba ñu yaakaar ne du wér. Xam nga léegi nit yoro feebar boo xam ne ñëpp dañuy dem ba jàpp ne kii moom feebar bi du ci wér, loolu mooy asuqum. Wala feebar bu yàgg ak boroom ba sonal boroom lool, tëdd benn at, ñaari at, ñetti at, wala di soxaale feebar, loolu mooy asuqum. Kon feebar yooyu nang ma ko saafaraal ci barke bi yonent bi. Kon gis nga sëñ bi baat yi muy indi dañuy jege, ñun feebar la ñuy wax rek, waaye am na ak wuute. Kon almarat mooy feebar bu ñu xam, kii dafa am tension, kii dafa am ulcère, kii dafa am feebaru xol, kii dafa am diabète, kii dafa am feebaru rein maraditale, kii dafa am cancer, kii dafa am feebaru estomac. Loolu mooy marat. Asxaam nag mooy feebar yi nga xam ne dafa yàgg ak boroom ba ñu yaakaar na du wér, wala dafa yàgg ak boroom ba sonal ko, loolu mooy asxaam. Kon yum mën a doon ci ñaar yii, nang ma ko saafaral ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy Muhammadin alxaami. Kon bépp feebar bu nit am ci ñaar yii ma wax, feebar boo xam ne xam nga ne feebar sàngam la nga bëgg mu wér, sa xool ak salaatu gi léeg nga tàqale moom. Ku yor feebar bu yàgg wala feebar boo xam ne ñu jàpp ne feebaru ndeyaale la, feebar bu yàgg bu yàgg te mu të wér sonal la, jàppal salaatu gi léegi nga tàqalikoo ak moom. Man témoin oculaire gis naa koo xam ne feebaru cancer la amoon, bam taqoog salaatu gi Yàlla la koo wéral ci bu gaaw a gaaw sax de. Du kenn sax, ñu bari gis naa leen ci. Kon bépp feebar bu mu mën a doon nga bëgg a tàqaliko ak moom, taqool ak salaatu gi.
Bu la neexee nga di ko wird limub 16. Bu la neexee nga di ko wird limub 80. Bu la neexee nga di ko wird limub 66. Bu la neexee nga di ko wird limub 70. Bu la neexee nga di ko wird limub 90 di alxaami. Bu la neexee nga di ko sikkar limub 92 di Muhammad. Bu la neexee nga di ko liggéey limub 182 di Muhammadil Xaami. Wala nga di ko liggéey 313. Wala nga di ko liggéey 1000. Lim yi boo ci mën a taqool te yor feebar, taqool ak moom ginnaaw julli farata gu ne nga di ko saxal. Waaw, boo amee teewlu, am dëggal, am yaqiin, aha, am yaqiin, da nga tàqalikook feebar boobu bi iznillah. Yàlla boo ko wirdu 1000 yoon ba noppi nag ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb julli gii ma julli ci yonent bi 1000 yoon, nag ma wan barkeb julli gii ci sama feebar sàngam bii. Soo koy def di wird inchaa Allah. Kon mënoon nañ caa guddal, waaye nañ ko yemale fii ngir mu bañ a gudd. Waaye gis naa ci ay mbir yu yéeme, mbir yu doy waar, nga xam ne mënoon na maa tudd ay tur yoo xam ne ni ci salaatu gii lañ jaaree ba wér. Waaw, kon nag Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo ñu ko indil. Am na yeneen salaatu yu Sëñ Tuubaa def ci wàllu feebar. Waaw, gis naa ci yu doy waar yoo xam ne ma ngay ñaan Yàlla feebaral ko, fajal ko feebar yi nga xam ne dafa jiitu ak juddoom, mooy feebar yi nga xam ne da nga koy judduwaale ak feebar yi ko dal ginnaawam yépp, na nga ko Yàlla faral, wéral ko ko ba noppi nag aar ko ci mboolem feebar yi. Yooyu yëpp am na yu Seexul Xadim def ci wàll googu. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.